Sëñ Ablaye, jërëjëf, jërëjëf. Yow itam li nga seere rek noonu loolu nekk ci yow. Sëñ Tuubaa rek nekk ci yow ak xaside yi ak mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi moo la topp ni mu toppee njabootu Sëñ Tuubaa gi. Kon jànkati xaside yi war nañoo sant bu baax a baax, di sant sëñ jëwriñ sëñ Yuusu bu baax, te xam ne kàddu yi dégg nañ ko bu baax, soññe yi dégg nañ ko bu baax ci melokaan ni ñu war a mel ak ni ñu war a yokkee sunu dogu ak sunu jublu sëñ bi. Ndax gone yi, ni ko sëñ Ablaye waxee, ñun rek la ñuy roy, ñun roy ci lépp. Kon responsabilité bu rëy dafa aju suñuy wagg. Kon jëwriñ, loolu fas nañu koo gàddu bu baax a baax, fas nañu ko yéene ànd ak gone yi bu baax a baax, ndax amuñu dul ñun. Kon jànkatu xasida yi, mu barkeelu ay xasida, ay bëy rek. Sëñ bi li mu wax ne: bismillahi rahmaani rahim, haajat qasaidi xuluubal xamala lil harshi wa hiya busharun lil kamala, haajat qasaidi xuluubal anbiya mahal malaikati hinda rabbiya, haajat qasaidi xuluuba jundi man lahul baraaya wal fihaalu wa zaman, xasidati min muxjizaatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa. Wax ne xasida yi day yëngal xolu malayka yi nga xam ne dañoo yenu aras, xasida yi day yëngal seeni xol. Nee na xasida yi day yëngal xolu lanbiyaaw yi, wa hiya busharun lil kamala. Daal di wax ne xasida yi day muxjizay muntaxa la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci muxjizay yonente bi la bokk. Kon li ñu am rëy na lool, li ñu am rëy na lool. Nañ góorgóorlu te laxasaayu te fas seen doon yi taalibe, bañ a jéem a doon lenn lu dul ay taalibe rek, ni ko jëwriñ sëñ Yuusu waxee léegi. Kon dégg nañ soññe bu baax a baax, fas nañ ko yéen a gone ànd ak gone yi. Jërëjëf, wasalaamaaleykum.